أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di ad-duruusul muhimma li ammati l umma, yi nga xam ne samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala bind na ko ci masala yu am solo yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam ci diine. Ñu taxawoon ci bindu juróom-ñett, ad-darsu athaamin, di huitième leçon ci téere bi, mu tuddee ko waajibaatu salaa, waajibaatu as-salaa di waree fi julli. Gannaaw ba nga xamee ne jóge nañ ci ponki julli yi, te liy différence diggante ponk ak wareef, ponk ñenn boroom xam-xam yi di ko tuddee faratay julli, faraidu salaa wala furudu salaa. Moo xam ponk nga ko tuddee, maanaam arkaan wala farata, li ko tàqale ak waajibaat yi nga xam ne ñooy wareef yi mooy ne ponk moom dara mënu koo remplacer ci boo ko bàyyee ci julli, fekk indi woo ko, julli googa du baax. Bu bàyyi rukuu mbaa nga bàyyi ab sujud, loolu ak mboolem ponk ya ñu limoon, boo ci bàyyi danga koy indiwaat, danga koy def. Tànk defoo ko, julli ga du baax. Amma wareef yi ñuy bëgg a jàng tey, wareef yi moom nit ki mën na koo bàyyi fekk tayu ko, da koo fàtte ba noppi, julli ga baax te du ko indi, waaye da koy sujuudal li ñu tudde sujuudu sahw, ñaari sujuud yu muy sujuud, ndax la ko waral mooy lii mu bàyyi. Kon loolu mooy tàqale diggante ponk yi ak wareef yi. Jullit bi war koo xam, bu ko defee bu bàyyee dara ci julleem mu war a xam nu mu koy deferaate. Moo tax boroom téere bi ne waajibaatu salaa wa hiya thamaniya. Mu ne kon wareefi julli yi di juróom-ñett. Ñu bàyyi xel ba léegi ne ki bind téere bi di samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala, ak foofa mu nekkoon ca Makka, la fa siiw mooy ngiru al imam Ahmad rahimahullahu taala. Tax na ñoom bi ci ëpp ci seeni bind ngiru imam Ahmad rahimahullahu taala lañuy tënk. Kon mu ne fii waajibaat yooya juróom-ñett la. Waajibaatu salaa wa hiya thamaniya, juróom-ñett la, muy huit. Jiital si mu ne jamiu takbiraat gayra takbiratul ihram, mboolem kabbaar yi ñuy kabbaar ci julli, boo sa génnee kabbaar gi lay dugal ci julli gi, muy takbiratul ihram, kabbaar gu warmaal gañ waxoon ne moom farata la, ponk la. Ñuy tuddee takbiratul intiqaal, muy ponk boo jógee di dem ci beneen ponk, wax ji ngay wax allahu akbar, ba mu des boo jógee ci rukuu di taxaw, foofu moom sami allahu liman hamida ngay wax. Waaye mbooleem ponk yi, boo jógee ci ponk di dem ci beneen ponk, wax ji ngay wax allahu akbar, loolu ñu tuddee ak takbiraat. Di kàbbaar yooyu ngay kàbbaar farata la ci julli, farata la ci julli. Moo tax mu ñëw ci xadiis ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana yukabbiru fi kulli xafdin wa rafa. Xadis boo xam ne al imaamu Ahmad solo na ko, ak Tirmidi ak Nasaa'i.
Al allaamatu al albani rahimahullahu taala wéral ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax allahu akbar saa su daan wàcc ak saa su daan jóg. Kullu xafdin mooy sëgg, wa rafa saa suy yëkkatiku. Kon ci mboolem julli kàbbaar yooyu ngay kàbbaar ci wareefi julli la bokk ci ngiruk al imam Ahmad rahimahullahu taala. Lii dafa bokk ci li nga xam ne al imam Ahmad rahimahullahu taala beru na si, ndax al jumhur moo xam maalikee la wala shafiiya di ngiruk al imam Shafii wala ngiruk imam Abu Xanifa, ñoom dañoo gis ne loola du wareef waaye sunna la. Kon al imam Ahmad rahimahullahu taala moo jagoone ci farata ci wareefi julli la bokk. Bokk na ci seeni tegtal xadiisu almusi, mooy waa ji ñëwoon ci jàkk ji julli julli ga mu julli woon gaawutu woon ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli, jàngal ko julli. Bokk na sa lam ko waxoon: thumma yaqul allahu akbar. Maanaam ba mu ko ne julli nit ki day du mat mukk feek deful nangam ak nangam ak nangam, wa yaqra bima tayassara min alquran thumma yaqul allahu akbar. Ba xadis ba di jeex mu ne ko fa ida faala dalika faqad tamma salaatuhu. Kenn si yéen day julleem du mat mukk feek deful nangam ak nangam ak nangam. Gannaaw ba mu jàngee fatiha, jàng alquran, mu ne mu daldi wax allahu akbar ngir daldi rukuu. Mu ne ko lii bu ko defee julleem mat na. Borom xam jëlee ci ne kon bu ko deful julli ga matul, kon wareef la. Kadalika moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noona la daan jullee. Saa su daan julli da daan kàbbaar ci diggante ponk yi, da daan kàbbaar ci diggante ponk yi. Te ba mu jullee daf ñoo wax ne sallu kama raaytumuni usalli, loolu di ak ndigal, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Kon loola la boroom xam-xam yi tegtaloo ne lu war la, maanaam ngir imam Ahmad rahimahullahu taala. Ñaareel bi, kon loolu mooy wareef bu jëkk bi. Ñaareel bi, qawlu sami'a allahu liman hamida lil imaami wal munfarid. Wax ji nga xam ne imaam bi da koy wax sami'a allahu liman hamida, moom ak kii julli moom kese, mooy al munfarid, kii julli moom kese ak imaam bi nga xam ne dafa jiite nit ñi, wax ji ñuy wax sami'a allahu liman hamida. Te baat boobu li muy tekki mooy Yàlla day nangul na ki nga xam ne moo koy sant. Foofu samia nangu la koy firi, maanaam istajaaba, istajaaba allahu liman hamida. Mu tënk ko fii ci imaam ak kii julli moom kese. Loola la sa boroom xam-xam yi di tegtaloo it, bokk na ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi. Ci xadis boo xam ne al imaam al Buxaari ak Muslim solo nañ ko, mu ne imaam dañ ko teg ngir ñu koy roy. Mu ne fala taxtalifu alayhi, bu leen juuyoo ak imaam, bu leen juuyoo ak imaam. Fa ida raka'a farka'u, saa su rukuucee na ngeen rukuu. Wa ida qaala sami'a allahu liman hamida, bu waxee sami'a allahu liman hamida, fa quulu, yéen na ngeen wax rabbana laka alhamd. Xadis booba ñuy tàqale diggante imaam ak ki ñu jiite muy ma'muum lañuy sukkandiku ci ne kon imaam bi mooy wax sami allahu liman hamida ak kii julli moom kese, waaye ma'muumuun yi ñoom rabbana wa laka alhamdu lañuy wax. Waaye loolu madhab la comme ni ngeen ko gisee fii, demin la ci lu bari ci boroom xam-xam yi.
Waaye ku si mel ni al-allaamatu Nasiruddin al Albani rahimahullah dafay wax ne imaam ak munfarid ak maanaam kiy julli moom kese ak kañu jiite, ñoom ñépp a koy wax. Kañu jiite da koy wax, ndax nee na dañuy tàqale ñaari zikr. Maanaam sami allahu liman hamida mooy li ñuy wax bu ñuy yëkkati ko ci rukuu. Bu ñu demee ba taxaw nag, ci la ñuy wax rabbana laka alhamd, rabbana walaka alhamd bu la neex. Am na ñeenti waxin. Allahumma rabbana laka alhamd. Benn moo tax mu teg ci fii mu ne wa qawl, mu ñetteel bi, rabbana walaka alhamd lil kull, maanaam wax ji nga xam ne dañ koy wax rabbana walaka alhamd, nga xam ne ñépp a koy wax, imaam ak kay julli moom kese, kañu jiite, ñoom ñépp ay wax rabbana walaka alhamd, ci wareef yi la bokk. Kon al imaam al albani rahimahullahu taala ne sami allahu liman hamida moo lay moom ngay wax ci boo yëkkatiku, boo demee ba taxaw nga wax rabbana walaka alhamd. Ci xadiisul musiba léegi, mooy xadis bi ñu leen junjoon sànq, ji waaja ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal julli, bam ko ne innahu la tatimmu salaatun li ahadin min annaas, kenn si yéen day julleem du mat mukk feek thumma yaqul, mu koy wax def nangam ak nangam ba wax ko ne thumma yaqulu sami'a allahu liman hamida xatta yastawiya qa'iman. Mu wax sami'a allahu liman hamida ba daal di taxaw jub xocc. Kon moo lay yëkkati ba nga taxaw. Boo taxawee nag ci ngay waxee rabbana walaka alhamd. Am na yeneen yam fa daan wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma rabbana laka alhamd mil alsamawati wa mil al ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla althanaai walmajd, xaqu ma qaala al abd, ba mu jeex ci taxawaay boobu. Maanaam boo yëkkati ko ci rukoo ba yamoo, yamoo boobu waxoon nañ ne ci ponk yi la bokk, ànd seeg dal azkaar yooyu daan na ko wax. Kon yii ñaari wareef la, yii ñaari wareef la. Beneen ba mu ne wa qawlu subhaana rabbiya al-azim fi rukuu, wax ji ñuy wax subhaana rabbiya al-azim ci rukuu, dikr boobu kadalika wax jooju ci wareefi julli la bokk, ci wareefi julli la bokk. Jëmmi rukuu moom ci ponk yi la bokk, rukuu ci ponk yi la bokk. Waaye boo rukuuee la ngay wax dañ koo boole ci wareef yi, ndax bu ko waxul woon julleem baax na, waaye dafa bàyyi wareef. Subhaana rabbiya al-azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne amma rukuu fa azimu fihi rabb. Bu ngeen demee ba rukuu, na nekk barab boo xam ne dee leen si màggal borom bi tabaraka wa taala. Kadalika ba ko borom bi tabaraka wa taala waxee ni ko wàcce ci moom laaya fa sabbix bismi rabbika al-azim, laaya jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ij'aluha fi ruku'ikum, ndigal loola def leen ko ci seen ruku. Bu ngeen ruku'ee dee leen sàbbal borom bi tabaraka wa taala. Kon mooy wax ji ñuy wax subhaana rabbiya al-azim. Beneen bi ci wax ji mu wax moom borom téere bi, wa qawl subhaana rabbiya al-a'la fi sujud, muy juróomeel bi, alaysa kazalik? Juróomeel bi, wax ji ñuy wax subhaana rabbiya al-a'la ci sujud, kadalik ci waree fi la bokk. Loolu it laaya ja borom bi tabaraka wa taala wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sabbih isma rabbika al a'la, del sabbal sa turu borom bi gën a kawe, moom Yàlla subhanahu mooy al a'la, di ki gën a kawe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ij'aluha fi sujudikum, loola Def leen ko ci seen sujud. Maanaam ndigal loolu Borom bi tabaraka wa taala digle, nañ koy def ci sujud. Bu ñu sujudee nañuy wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la la maanaam lañ say wax. Mën nañ ko wax ñetti yoon, mën nañ ko wax lu ëpp ñetti yoon. Bu fekkee imaam bi dalaa jiite, nga sëgg ci rukuu mbaa nga sëgg ci sujud, imaam bi guddal, mën nga ko wax lu ëpp ñetti yoon ba 10 yoon bu la neex nga koy baamtu. Subhaana rabbiyal a'la, kadalika subhaana rabbiyal azim. Kadalika boo mënee yeneen adkaar yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax ci sujud ak rukuu, nga indi ko. Kadalika bu fekkee da ngay julli ci guddi gi, nga taxaw taxaw yu yàgg, bëgg rukuu rukuu yu yàgg, bëgg sujud sujud yu yàgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem da daan yamoo, maanaam lim daan taxaw lu jege lool la daan sëgg. Kon boo bëggee yemale boobu wala jege ko, nga koy baamtu, nga koy baamtu. Kadalika loolu la waxoon ci xadiisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, mooy waa jooju jóge woon sa kaw ñëw Madina, nit ñi di julli, ci biir julli gi dafa am ku tissooli, mu ne ko yarhamuka Allah. Gaa yi di ko sànni gët, maanaam am ñu kii seen kii pour mu noppi daal. Avant loolu sax, avant ñu koy noppiloo, dañ koy njëkk sànni, mel ni ku koy catal ay bët, mu ne lu ngeen may xoolee ni, maa lakum tanzuruna ilayya. Ñu koy noppiloo ci biir julli gi, ndax kii day doog a ñëw ci lislaam, xamagul ne julli kenn du si wax. Bi jullee ba sëlmal, ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko inna hadihi salaa la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaas, innama huwa altasbixu waltakbiru wa qiraatu alquran. Mu ne ko julli gi ñu doon julli léegi, wax ji ñuy waxante ñun suñuy biir, waxi nit ñi, kenn du ko ci def, kenn du ci wax julli, kenn du ci wax. Julli ay sàbbal la ak ay kàbbaar, maanaam màggal Yàlla subhanahu wa taala ak njàngum alquran. Kon sàbbaal ci julli la bokk, moo tax bool ko ci waree fi julli, moo xam sàbbaal ko la ci rukuu wala sàbbaal ko ci sujud. Subhaana rabbiyal azim ak subhaana rabbiyal a'la, kon ñaareel ci waree fi la bokk ci ngiru al imam Ahmad rahimahullahu taala. Juróom-benneel ba mu ne qawlu rabbi igfir lii fi sajdatayn. Qawlu rabbi igfir lii, wax ji ngay wax rabbi igfir lii, kadaalika mu doon benn boobu ngay wax di ko baamtu, rabbi igfir lii, rabbi igfir lii, sax na jóge ci Yonent bi daan na ko baamtu lu bari. Wala nga wax ñaan ya ci ñëw, igfir lii warhamni waafini wajburni wahdini, ba mu jeex. Zikr boobu foofu ñëw ne ci allahumma agfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni. Zikr boobu foofu ñu koy def, maanaam bu ñu yëkkati ko ci sujud, balaa ñuy dem di sujudaat, diggante boobu, ku si mel ni al imam Ahmad rahimahullahu taala da ko boole ci waree fi julli, ci waree fi la ko boole. Donte ne comme ni ko waxee léegi, al jumhur, te mooy li ëpp ci boroom xam-xam yi, moo xam ngiru imam Malik la wala Shafii wala Abu Hanifa, ñoom dañ ne du wareef, ci sunna yi la bokk. Maanaam ci ñoom nit ki bu ko bàyyi woon du ko sujuudal. Ci al jumhur, nit ki diggante ñaari sujuud yi bu waxul woon foofu dara du ko sujuudal, ci ngir imam Malik ak Shafii ak Abu Hanifa. Waaye ñu tàqalee ba léegi lañu waxoon ne toog bi ci jëmmi boppam ponk la, toog ci diggante ñaari sujud yi ponk la. Waaye zikr ba, wax jañ fay wax lam nit bu ñëwoon tey ne la man day julli naa sànq, waaye li ñuy wax diggante ñaari sujud day mokkalu ma ko, waxuma ko. Sel jumhur julleem baax na, même julleem baax na, julli ga dara nekk, Waaye ci ngir Imaam Ahmad bàyyi na wareef, julli ga baax na waaye bàyyi na wareef, da koy sujuudal, da koy sujuudal. Ndax nee nañ la sa gën a néew mooy rabbi gfir lii, rabbi gfir lii, mu koy wax. Ndax ñoom it fañ ko teg mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daka daan wax ci julli, te ba mu jullee ba noppi dafa wax nit ñi sallu kama raaytumuni usalli, comme nañ ko rombe woon sànq. Kon foofa lañ ko teg. Juróom-ñaareel ba mu ne wa tashahhudul awwal, premier taaya ci wareefi julli la bokk. Premier taaya maanaam nit ki bu jullee ñaari rakka toog di taaya, bu doon julli ga timis la mu julli ñaari rakka toog, wala takusaan wala tisbaar wala geewe julli ñaari rakka toog di taaya, taaya boobu nee nañ ci wareef yi la bokk. Nga déggee si ne bu ko bàyyi woon kon julli ga baax na, waaye da koy sujuuda. Li tegtale loola ne du fa du kii du ponk, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa julli tisbaar wala takusaan, ihda salaatay al-ashi, mu ñëw si deuxième rakka bi, au lieu que mu toog mu fàtte daal di jóg, daal di jóg toogul, dafa continuer julleem nga. Ci jeexantalu julli ba la sujud ñaari sujud, sujudu sahw. Bu fekkoon ne ponk la da koy indi, da koy def, waaye defu ko ci julli googu, comme paase na ko, maanaam romb na ko te defu ko, da ko fàtte, ci jeexantalu julli ba la ko sujuudal. Loolu mooy wane ne wareef la, du ponk. Loolu nag premier taay bi moo tax ñuy wax. Mu ne wal juluusu lahu, ak toog giñ koy toogal, ñaari farata la, ñaari wareef la, ñaari wareef la. Jëmmi toog bi ngay toogal taaya boobu muy premier toog bi ci julli, ak taaya bi ngay taaya. Ndax ñëw na ci xadiis Ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida qaadtum fi kulli rak'atayni faqulu attahiyatu lillah, ba taaya bi jeex. Ne ci ñëw ne ko jagleel buntu baati taaya yi. Waaye ñu sukkandiku ci xadis boobu ne ak ndigal la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen wax ne saa su ngeen toogee ci ñaari rakka yu ne, nit ki buy julli ñaari farata, ñaari rakka yu ne da ngay toog, saa su ngeen toogee ci ñaari rakka ne ngeen di wax attaxiyaatu lillah, muy taaya. Kon toog booba wareef la, waaye taaya bi it day tuddee attashahudul awwal wareef la. Baati taaya yooyu dinañ ci ñëw ci taaya boobu, ndax day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala du ci julli, ci bind yi di ñëw. Ci gàttal yii la borom téere bi indi ne mooy waajibaatu salaa, di wareefi julli, def ko juróom-ñett. Kon ñu gis ne am na différence ak ponk yi, comme ni ñu ko waxoon léegi, ba lenn lu ci nit ki bàyyi dafay daal di réparer ci sujudu sahw, wuuteeg li di farata. Farata moom lu ci nit ki bàyyi faw mu indi ko ba noppi. Bu ko indee ba noppi nag, julli ga bu amee yokk bum ci yokk wala lum ci wàññi doo ko sujud, waaye sujud ba rek doyu. Foofu la farata wuuteeg wareef, wala nga ne ponk ak wareef, arkaanu salaa ak waajibaatu as-salaa. Kon li mooy bindu tey bi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fekke ne am na.